Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bon, sama vidéo bi, jeunesse bi ñoo ko moom, jeunesse bi laay waxal, mais pas n'importe quelle jeunesse. Waxuma ak jeunesse bi nga xam ne tëgg, woy, fecc, TikTok, Snapchat, Instagram, Pod et Marichou, wiiri wiiri, bëreek, maanaam caaxaan yooyu nekk seen bopp. Waxuma ak jeunesse boobu. Jeunesse bi may waxal mooy la jeunesse consciente, mooy jeunesse bi nga xamante ne dañuy utiliser seen xel. Bul déglu ki lay naan génnal xeexal sa réew. Bul déglu ki lay naan xeexal sa réew ci jaamu Yàlla la bokk. Bul déglu ki lay naan la patrie avant la parti yu kenn xamul. Ay caaxaan la loolu, c'est de l'arnaque, dañ lay nax. Dinaa la wax lu tax. Gis nga, Yàlla suñu borom bi muy sàkk doomu aadama, Yàlla bi muy tàggat doomu aadama, bi mu koy tëgg di ko tabax, c'était pas pour mu ñëw ci àdduna bi naan dafay joxe bakkanam pour réewam changer. Du woon pour loolu moo tax mu sàkk ko, déedéet. Avant tout, il faut ñu xam d'abord lan mooy problème bi. Buñ ko bëggee saafara, problème bi du Macky, problème bi du Ablaye Wade, problème bi du Abdou Diouf, problème bi du Senghor. Xam nga problème bi lan la? Problème mu système la ñu am. Système bi fi tubaab bi teg depuis belle lurette, depuis des siècles muy exister. Système boobu noonu mooy suñu problème. Moo tax président bu ñëw rek day gën a yées moroomam. Système bi lan la? Ay loi la ak ay charte yoo xam ne ay doomu aadama ñoo ko tëral. Seulement que ñoom dañu puissant, dañu am doole, ñoom ñoo détenir puissance ak richesse su àdduna bi yépp, ñoom ñoo ko détenir. Amul looy laal ci Sénégal lu dul ne seen loxo di nga ko fa fekk. Bëgguma sax xuus ci ñoom parce que temps bi duñu ko may, mais incha Allah xëy na bon dinañ ci mus a ñëw. Ok, système boobu, pour combattre ko, solution bi lii kese la. Mooy lan? Ñu fexe propager tawxiid ci réew mi, fexe nit ñi tënku ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii mooy xeex système boobu, parce que bu tant que système bi jógewu fi, président bu ñëw day gën a pire. Ce sera une éternelle répétition de l'histoire, changement du am. Ndax lan? Ndax parce que système bi, c'est juste, c'est benn système la rek boo xam ne maanaam système bi système bu satanique la ci gàttal daal. C'est le diable qui dirige. Kooku boo bëggee xeex ak moom, boo ko bëggee faj, dangay dem ci boroomam, ci ki ko moom, diable bi ko moom, Yàlla. Dangay dem, dañuy fexe ñu tënku ci Yàlla. Ñun Sénégalais yi, ñu tënku ci borom bi bu ñu bëggee suñu réew soppeeku. Sinon koo leen mënti fal, lii moom maa ngi défier Sénégalais yi, koo leen mënti fal ci biir Sénégal, Sénégal du changer. Sonko ñépp ci bokk yam, koo leen mënti fal, Sénégal du changer. Dañ leen di manipuler, di leen tàlloo ay Auchan ak ay bus. Saccagement yooyu, ñun ñooy subir les conséquences. Àdduna du neex ba Macky Sall yéeg ci bus 34 bi di doxi ay soxlaam mook njabootam. Àdduna du neex ba Ousmane Sonko yéeg ci bus 76 bi di doxi ay soxlaam mook njabootam. Non, ñun ñoo ciy yéeg, ñun ak suñu njaboot ak suñuy wayjur, ñun ñooy utiliser bus yooyu. Donc buñ ko yàqee, suñu bopp lañ ko yàqal. Solution bi du xeex, solution bi du génn di toj, di yàq ak yu kenn xamul, du loolu mooy solution bi. Dañ leen di utiliser, politiciens yépp dañ leen di utiliser, ñoom ñëpp nag laa wax, ñoom ñëpp dañ leen di utiliser. Dañ leen di utiliser, ngeen génn xeex, joxe seen bakkan, dee, ñoom ñu falu toog falaale seen ay mbokk. Macky Sall bala mu doon falu, da ngeen xamoon ay Timbo ak ay Marème Faye Sall ak ay Aliou Sall? Da ngeen xamoon ñooñu? Xamoon leen woon. Sonko tam bés bu faloo noonu lay demee, ci ngeen di xam ay Fatou Sonko ak Demba Sonko yu ngeen xamul. Dama ni muus leen, ñu xam lan moo ñu indi fii ci àdduna bi. Jaamu Yàlla moo ñu fi indi. Bul topp benn politicien bu lay manipuler. Dëgg la, li ñuy tekki deru Sonko metti na, du dëgg du yoon, mais il faut ñu xam problème bi lan moo ko waral. Sonko, tubaab yi duñ ko may dara. Macky Sall pion wu tubaab yi kese la, ok? Moo tax tubaab yi duñu may Macky Sall, duñu may Ousmane Sonko dara. Lu mu leen jaral pour nangu seen ay moomeel, ñoom dina leen ko jaral pour ñu gën ko téye, ndax dañ fi yàgg, ñoo ko moom. Alalu àdduna lu ne la leen jaral. Kon foog ñu xam suñu problème buñ ko mënee saafara. Réew mi mi ngi yàqu te ay du yem ci bopp boroom, ay du yem ci bopp boroom. Asalaamualeykum wa rahmatullah.